Simlaay maa ngi doore.
Waaw, sëñ Lamine, ñu ngi lay fay. Ginnaaw mu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaar waajur, di gërëm suñu papa bu baax, ñaanal suma yaay mu yàgg fi, ñaanal suñu papa wér ak suma mbokk yëpp. Di nuyu suma dëkk, waa Ndiaffate Séeréer, Ndiaffate Escale, Ndiaffate Beyrouth, Ndiaffate Socé ak Ndiaffate Pël ak 75 villages yi ko wër yëpp. Di nuyu suma mbokk Bawol yi, waa Bawol, waa Lambaay. Di nuyu suma mbokki Bawol yi nekk Pàkk Lambaay, di nuyu waa Medina gi mu juddoo, yoroo fi, màggee fi. Di nuyu suma écurie, waa écurie Fass, di ko dalee suma papa Abbas Ndoye, suma papa Tafa Gueye, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Di nuyu sumay entraîneur, Père Gueye Camara, Père Socé, Père Ibrahima Mbaye, Père Seck, xam nga. Di nuyu suma papa Tafa Gueye bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi.
Combat bi jege si. Fan nga toll instant bi?
Instant pare naa bu yàgg.
Pare nga contact beeg bëre beeg?
Pare naa bu yàgg.
Xeex beeg yëpp?
Pare naa bu yàgg.
Adversaire bi, xam nga ko, yàgg ngeen a tase ci bopp bi. Yàgg nga koo seetaan. Quelle stratégie nga?
Non, stratégie amu si. Man instant nu ma lu sant ko, gërëm ko, mooy combat jafe woon na moom courage yu jël ma ñu bëre. Sama diggante moom wax amu ci, xam lu ci am, arbitre génn suñu diggante, ma def li ma war a def si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Mais combat bi dafa taxaw rek, yéen ñaar ngeen def ko déedéet. Gis nañ ngeen tase ci terrain, coow am seen diggante, te moom bëri si woon da ngay bëri daan sax fekk fi nga fi nekk nga ne ko dama lay déglu.
Non.
Lan moo am seen diggante?
Non, loolu du coow, du dara, du coow, du dara. Dañoo nekk ay ndaw rek di neexal làmb rek, loolu kese, du leneen.
Boo daanee lan nga uti ci?
Waaw, moom parce que moom mooy woon sele, te nu mu indee sele, moom waroon na am courage tax ngeen mu ñëwee noonu, doon gën a neex tamit rek balaa combat ba.
Nga ñëw ne ko dama lay déglu. Arbitre bi sifflé, génn seen diggante, da ngaa nar a duma Libidor wala da ngaa nar a bëri ak
Déggoo ma ne suma combat ak moom wax amu ci, xam lu ci am, arbitre bi wàccee loxo, ma def li ma war a def si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Jàpp nañ ne moo la ëpp doole ndax keroog wala gee jaar ci kanam wala doole.
Waaw, moom loolu moom la concerné, mais man li ma liggéey ak li ma concerné, si kàttanu Yàlla, bu arbitre sifflé, je taque, je cogne et je gagne, incha Allah rabi.
Attaqué nga.
Incha Allah, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Xam nga Libidor li muy bëri nar ko attaqué.
Moom lu muy munti bëri si àdduna rek, adversaire la, jox naa ko cër. Waxoon naa ko sànq, dama am problème combat, moom courage yu jël ma, loolu dama koy sant di ko gërëm. Mais le 22, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, lépp luy neex moom maa ko fay def. Moom na ñëw taxaw, arbitre bi wàccee loxoom, si kàttanu Yàlla ma def li ma war a def. Yàlla dafa ñu ndam, ñu ñibbisi.
Bëre beeg ambiance beeg lépp yaa koy neex.
Fan la ñuy bëree combat bi? Iba Mar. Waa kay.
Da ngay dox rek dugg ci.
Waa kay, noonu la fa demee nag.
Loolu du ci dara de, yàgg ngaa dégg xale yi naan fekk si leen dóor leen, waaye boobu daa nga ko dégg, daa nga fawee noonu.
Lamine, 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 ñun tollaguñ foofu. Dañoo nekk ay ndaw, xale yu ndaw, macha Allah. Kay am suñu yaakaar. Medina am lu mu namm, écurie Fass am lu mu namm, su may mbokk am lu ñu namm. Loolu si kàttanu Yàlla nekkul moom mi moom téye, incha Allah rabi.
Mënu la téye. Yéen ñaar ñëpp ngeen jafe utal adversaire. Ñu boole leen. Est-ce que xam nga lan la amateur yi di xaar ci amateur yi lutte simple ak même lutte avec frappe? Est-ce que xam nga lan la ñuy xaar ci yéen?
Waaw, lu ñu xaar ci mooy ay ndaw lañ, comme li ma wax rek, ay ndaw lañ. Bu arbitre sifflé, si kàttanu Yàlla, lépp lu fay neex maa koy def. Fu mu taxaw, si kàttanu Yàlla dina ko fekk.
Wax ko jàkkaarloo.
Non, moom xam na lu baax, moom moo la gën a xam ne xel ni am na combat mu lu yàqale fenn.
Ko ëpp doole instant bi, ni nga ko gisee keroog?
Dégg ma de, man daal xam naa ne pare naa ko luñ toll nii, macha Allah.
Physiquement.
Physiquement, mentalement, ci lépp pare naa, alhamdulilah rabbil. Bu nekkoon tey léegi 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 nii ñu bëri ko léegi léegi nii, pare naa.
Nga daan ko léegi léegi.
Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Kon daal moom combat bi yow tëdd la ci am.
Si kàttanu Yàlla, loolu la ñuy ñaan Yàlla, te am nañ gëm-gëm boobu, te suñu mbokk ak suñu ay papa ñu ñuy jàppale bu baax pour pousser ñu vers la victoire.
Instant bi ñaata séance nga def?
Instant toll nii, waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla du ma ko wax nag.
Wàññi nga.
Man daal pare naa fu mu nekk nii. Mais nga Man daal pare naa, instant toll laa mun a pare naa daal.
Yaa ngi def 4 wala 5.
Le 22 daal lay xaar si kàttanu Yàlla, arbitre sifflé, ma def li ma war a def si kàttanu Yàlla mbaaxam.
Mobilisation.
Mobilisation min naa la dëkk. Waa Golf a ngi xaar, waa Ndar a ngi xaar, waa Ndiaffate ñu ngi xaar bii si pour ñu ñëw. Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, nañ ñëw ñu dalal leen, bàyyi leen pukus bu ndaw bi. Arbitre sifflé, ma attaqué ko, koñe ko, gañe ko, incha Allah. Lamine, Lamine, le 22 lépp dina si kàttanu Yàlla.
Dama bëgg nga wax ma rek.
Lamine.
Keroog lay nga xam ne yaay dàq koy xas xas loolu yaa ngi ko dàq.
Non, man dama ko dàq bëre, macha Allah, waaw.
Te benn yoon ngeen mos a bëri.
Waaw.
Léegi loolu tax mu dàq. Tax ngeen bëri?
Waaw, dañoo bëri woon le 4 avril. Yàlla dogal mu amoon ndam suma kaw, mais le 4 avril boobu noonu passé ak le 22 décembre bi dina mel ni Yàlla yaane.
Boobu xale boobu.
Non, du question xale sax, mais loolu waroon am la rek, te tiré nañ ci leçon bu bëri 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 bëri.
Jàpp nga ni yaa ko dàq bëri. Yaa ko dàq bëri. Doole côté doole instant bi.
Déggoo ma ne man pare naa.
Kan li waaw te ñeme na ko lool. Wil Babacar.
Mu ne.
Nee na Libidor xeexkat la. Comme moom mujj dafa xeex xeex.
Man ak ki ma mujjee bëreel bokkuñu. Kooku Pakala Junior la, man Serigne Ndiaye numéro 2 la. Moom Lamsar la nekk, man écurie Fass laa nekk. Nekk si teg Boy Medina.
Mais ci côté dayoo, yow ak Pakala Junior neexoo ngeen de.
Déggoo ma ne la man instant toll nii moom lu munti dayoo loolu moom la. Man instant guddi ñu toll nii pare naa, bu doon léegi léegi pare naa. Lamine, xanaa déggoo olof? Ah waaw, pare naa fu mu nekk nii, Lamine.
Dégg ma leneen. Olof ak tuuti tukulóor rek laa dégg.
Ah ka kon pare naa.
Mais bu ñëwee war a ci xeex bi nga.
Déggoo ma xanaa Lamine, pare naa, ça veut tout dire.
Kan mooy diriger?
Déggoo ma xanaa, déggoo ma ne j'attaque, je cogne et je gagne, incha Allah rabi.
Amul daal loo koy ñaan ci ko.
Waaye loolu ma koy ñaan, moom may xale bu ndaw, moom mu mag, moom may xale bu ndaw nekk si yoon, moom ma koy ñaan. Lu tax loolu nekkul moom moo may téye si benn boor, incha Allah rabi, nekkul suma xel sax.
Espoir bi waa Fass am ci yow, xam nga.
Macha Allah.
Xam nga ko wala xamoo?
Waaw, macha Allah. Macha Allah.
Xam nga ko wala xamoo?
Waaw, noonu ñaan Yàlla bu baax loolu yokk, Yàlla suturaal ba seen yaakaar ba nga tas. Pape Ndoye mu ngi fi, am na combat, yàlla na ko Yàlla defal ndam. Caatu Montagne am na combat, yàlla na ko Yàlla defal ndam. Mame Biram am na combat, yàlla na ko Yàlla defal ndam. Ak bépp mbëru Fass bu fi nekk, Yàlla defal leen ndam. Suñu grand yi tamit ñu leen nuyu bu baax, di leen ziar bu baax, di leen ñaan wax na tamit ñëw jàpp suñu ay combat. Tapha Gueye 2 tamit, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ñëpp Fass ren ñu góorgóorlu bu baax, Yàlla dafa ñu jàmm ñu jël première.
Dafa am ay mbër yoo xamante ne jotoon nañ fi jaar. Parce que amoon ci ñoom espoir bi ñu am ci yow. Ndog am ci seen carrière. Parce que tiré nga leçon ci ñoom seen jaar.
Waaw, mais àdduna lépp jàngat la rek. Ñoom suñuy grand frère lañ. Te am na yoon fi nga xam ne buñ fa séentoo woon yegguñu fa. Man psychologiquement dinaa xalaat ne kat ñii kat lan moo tax yegguñu fii, damay teggi yoon boobu. Ma instant toll nii, xam si ma toll fu mu nekk nii, ñu ne ma defal ma def, bàyyil ma bàyyi. Man kese nekk moo fi, suma ay morom ñoo fi nekk. Pape Ndoye ngi fi, Forza 2 ngi fi, suma ay naataango ñoo fi nekk. Ñëpp nañu liggéey rek, Yàlla dafa ñu jàmm ñëpp. Ndog-ndog yooyu ñu wax noonu, Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal bépp mbër bu nekk Fass, ñu jëm sa kanam.
Buñ lay wax quatrième Tigre de Fass.
Quatrième.
Tigre de Fass. Mën nga ko nekk soo dégg wax yooyu, lan la lay def?
Luy quatrième Tigre de Fass?
Pour nga nekk quatrième Tigre de Fass.
Non, man loolu nekk sama bopp sax. Quatrième Tigre de Fass, Fass la yem. Man li Fass na mu roi des arènes, lu laa teg suma bët, teg ko duwoo sama bopp ak suma xol, mais pas ay Tigre Fass. Non, Tigre Fass, Fass la yem. Man li gars yi di xëccoo ci kaw, sama bët bii fa laa ko teg, te am naa yaakaar bu baax ne suñu borom dina ma jàppale ma yegg fa, incha Allah rabbi.
Roi des arènes.
Incha Allah.
Aywa, looy mujjee wax sa adversaire jàkkaarloo moom nga xool.
Waaw, suma adversaire dëgg ma de, du ma ko wax lenn lu dul xam nga lan li may wax laay waxaat rek. Combat jafe woon na ma, nga am courage yu jël ma. Ni nga amee courage yu jël ma nag, le 22 na nga am gëm-gëmu taxawee noonu ñu jëflante. Xale nga, xale laa, si kàttanu Yàlla ma attaqué la, koñe la, gañe la, incha Allah rabbi. Waaw, mais dara di nuyuwaat tamit nag suma équipe bu baax, suma papa Abbas Ndoye, ñu koy woo si combat baax mu jàpp si, gis nañ taxawaay bi bu baax. Suma papa Tafa Gueye, kooku dama koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool tànd ak wér. Suma yaay jaraaf ak waa Gàlle yëpp, suma copain Mohamed ref na, di gërëm suma yaay bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi. Suma papa waxi ndopp, maa ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi ànd ak wér. Di gërëm waa Ndar boobu mu nekk bu baax. Di gërëm ñi nga xamante ne ñooy suma mbokk séeréer yi, maa ngi woo ñëpp, suma mbokk bool bool yi, suma yaay Giran Baye Abdou, xam nga suma gars yi Obala Bara Zal, xam nga Ousseynou, xam nga di gërëm képp koo xam ne yaa ngi jàppale Serigne Ndiaye de. Waa Medina nag, waa Medina, maa ngi woo waa Medina bi xam ne fi laa juddoo, yaroo fi, màggee fi, su may waajur juddoo fi, yaroo fi, màggee fi. Combat bi combat waa Medina la, na Medina yëpp génn, mobilisation bi, waa golf, waa Ndiaffate ñëw si kàttanu Yàlla. Arbitre sifflé, ma def li moo def si kàttanu Yàlla.
Ambiance parce que naa yéen ñaar.
Waaye yow am yow mun nga yow xam ne Serigne Ndiaye damay yëngal fii di yëngal fële.
Da nga tëgg kat ak di waykat.
Mooy yow déggoo ma xanaa, moom na ñëw si jàmm salaam rek, moom lay ñaan Yàlla na ñëw si jàmm salaam.
Yàlla ñëw ci jàmm ak salaam.
Amin.
Jàmm xew.
Ndene mu Alaaji Fallu Mbàkke ala sama njaay dam.
Simlaay, maa ngi